Mais kaso bi mu dugg mooy kaso yonti Yàlla Yuusuf. Loolu nañ ko xam. Yuusuf moom moo préféré rabbi sijnu ahabbu ilayya mimma yad'unani ilayhi. Caaxaan yi ñu may woo, duma ko def. Bu fekkee dañ may tëj, nañ ma tëj. Imaam Alioune Badara Ndao, su fekkoon ne dafa tubaab yi ni tubaab yi bëgg noonu la mel, kenn du ko tëj. Mais benn sëriñ la am, benn kilifa la am, muy yonti Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Dana génn comme ni yonti Yàlla Yusuf génne woon. Ñoom mënuñu ko téye parce que tardé nañu ba pare, parce que kàng yi mu jàngal, ñi mu formé, ñooñu tas nañ ci biir réew mi, ñooy jàllale message su l'islam. Te yow mam ma bés du yàgg, incha Allah dana génn, dana am ndam. Kon nañu góorgóorlu, bañ a yaakaar mbindeef, bañ a yaakaar mbindeef. Ñun lii ñuy ñëw suñu waru gar la rek, mais Yàlla rek lañ yaakaar. Yàlla rek moo koy aar, Yàlla rek moo koy sàmm. Ñun jël nañ ko dénk ko Yàlla, Yàlla mi nga xam ne moom Alioune Badara Ndao ak xale yu set yi ñu tuumaal, xale yu jigéen yu ndaw yi ak seen muraay yu yiw yi ñu jàpp di leen toroxal fi, di leen pamti pamte. Ñu ngi leen di dénk Yàlla. Yal na leen Yàlla aar, Yàlla sàmm leen ba ëllëg ñu dellu ci seen njaboot, dellu ci seen famille. Loolu lañ si bëggoon wax. Jërë ngeen jëf.